Xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel, ñu ngi fi Touba, plus précisément à Ndindi, biir kër Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarim ak Akhla. Tey nag buñ fi fekkee soxna soo xamante ni à travers l'écran dañ koy gis, mu nekk une dame bu nga xamante ni ci série lañ koy gis, waaye nag mu ñëw ci kër Serigne Abdou Karim. Dañuy koy laaj naka la gisee bés bi, waaye tamit lan moo waral teewaay bi fii nga xamante ni moo di kër Serigne Abdou Karim. Soxna Amina, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Yow it di la jox sa wàccuwaay bu baax. Waaw, di ziar ñi nga xamante ni ñu ngi may seetaan ñëpp. Waaw, gannaaw ba ma leen nuyoo ba pare, donc maa ngi nuyu daal ñëpp ñi may seetaan. Di sant sëñ Fallou, di sant sëñ Fallou ba muy juróom-ñaari yoon.
Sant sëñ Fallou ba muy juróom-ñaari yoon gi, lan moo ko waral?
Ah mais lan moo ko waral? Parce que sëñ Fallou mooy sëñ Fallou rek. Te moo waral ma ñëw tey ci màggal gi. Te ku nekk ku xam Amina rek xam ko ak sëñ Fallou. Mooy la ma waxoon rek, waa. Mooy la ma waxoon rek. Man sëñ Fallou mooy sama lépp. Sëñ Fallou laa bëgg. Sëñ Fallou mooy sama lépp gannaaw Yàlla ak yonent bi ak sama ñaari waajur. Sëñ Fallou laa bëgg. Mais Yàlla dafa def ni sëñ Fallou daf maa booleeg njabootam, muy Baye Karim. Mu nekk sama baay bu baax, nekk sama sëriñ, nekk sama lépp. Yàlla def tamit mu boole maag doomam muy soxna May Laat Karim. Ma di ko sant, di ko gërëm ak ñoom yaay puy, ñoom ñëpp ma leen di sant di leen gërëm. Fii moom sama kër la.
Faj aajo moo ca gën a gaaw buñ koy wax, kon yow da nga koy confirmer ni Sëriñ Fallou mooy faj aajo moo ca gën a gaaw.
Loolu maa ci mën a wax.
Lan nga ñu ci mën a wax?
Xam nga sëñ bi, man mën naa ne daf maa beral loxo.
Ah mais Lim lay comp.
Waaw. Waaw.
Lim lay compale rek lay compale nit ñi.
Non, xam nga nit ñi da leen di compal. Man daf may tibbal.
Ah bon?
Waaw, nit ñi da leen di compal, man daf may tibbal jox ma ci booli la may yàkkal wala syndicat jox ma ma yóbbu. Nit ñi nag cof la leen di jox. Sëñ bi loolu lay def ak man chaque instant.
Lan la sëñ bi ma sa def ak yow loo xamante ni mosoo koo nettali fenn, nga war koo nettali biir Univers Info ak Sénégal Buzz?
Waaw, xam nga sëñ bi ci jëflanteeg man la dëkk.
Wax ñu ci rek boo xamante ni doo ko fàtte ba abada.
Waaw, parce que bi ma lay wax rek, tey ci suba la. Sama oto dafa paan. Damaa fàtte fay sama lumière yi. Oto ba yendoo démb, lumière yi tàkk ba batterie ba fay. Oto bi di électrique, nanguwul tijjeeku. Démb ci guddi 108 wër nañ ko, tôlier, mécanicien, ku ne nangu, oto bi nanguwul tijjeeku. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke ak bésu màggal gi. Tey ci fajar dama taxaw ci bunt bi, ku ñuy wax góora di ndongoy Baye Karim indil ma benn xale, boo ko gisee sax ndongo bu ndaw la. Sëñ Fallou la tudd. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, dafa laal oto bi même pas 5 minutes mu tijjeeku. Maa ngi taxaw ak sama yaay, du ma fen ndax maa ngi biir kër Baye Karim te rus naa di wax loo xamante ni du dëgg. Mais barki Alaaji Fàllu Mbàkke, bi may jooy tayuma ko. Parce que dama toog foofu ne sëñ Fallou, bu fekkee ni am na tuut lu ma am ci yow te sa màggal gi kottu tax maa jóg, wan ma sa bopp. Billaahi wallaahi taala ak sama bakkanu doom, matul 15 minutes sama oto ubbeeku. Te démb def nañ ci presque 4 heures du matin laa tëdd, parce que imagine 23 heures ba 4 heures du matin ñu nekk ci, mi ngi noonu, 23 heures ba 4 heures du matin ñu nekk ci oto, tôlier, mécanicien, ku ne ñëw na, oto bi nanguwul tijjeeku. Mais menn sëñ Fallou mu ndaw moo ñëw laal ko, ubbi capot bi jug, ñu maas ma, batterie bi tàkk. Kéemaan. Léegi dama lay laaj man léegi, man lu ma war, lan laa war a dund lu dul tawféex? Te man sëñ Fallou daf ma booleeg njabootam, ndax damaa bëgg sëñ Fall te xaw ma ko. Waaye Fallou aw bu so sama waa ji boole ma ak njabootam, boole ma ak Baye Karim mi nga xamante ni mooy sama baay, di sama sëriñ, di sama lépp. Baye Karim tamit boole ma ak njabootam, boole ma ki nga xamante ni moo di soxna May Laat Karim. Moom it mu nekk soxna su yiw, soxna su baax, soxna su xam valeur u taalibe. Xeebul benn taalibe ak noo mënti ñëwee. Ku am daraja ak ku amul daraja la yemale. Ñoom ñëpp ñooy bokk. Saalam bee ku fa dugg xam ni amul xàjj amul seen. Ku fa dugg ñëpp a bokk yem. Ki am daraja ki amul daraja ñoo bokk yem. Te Baye Karim noonu lay doxee. Te yaakaar naa sama sang bi nga xamante ni moo di Fallou Awa Bousso, jax réew ma càmmiñal ma reema kunta, ki nga xamante ni moo ma def li ma doon tey, noonu lay jëfee. Sëñ Abdou Karim mii tey di sama baay di ko jëfee. Mi ngi noonu.
Sénégalais yu bari umpale ni yéen ay taalibe ngeen, ba tax na bu ñu leen fekkee ci yu mel ni màggal Kazu Rajab, da ngeen di takk seen digg dugg ci waañ bi jaayante ko. Lan ngeen yëg ba bu ngeen ñëwee ci kër sëriñ yu tedd yii nii, fas seen digg dugg ci waañ bi di ko jaayante?
Waa, xam nga ñun Yàlla dafa def ni bu nu ñëwee, liñ doon sabab lu mooy nekk ci waañ bi, waaye sëñ bi daf ñoo teggi lépp. Sëñ bi daf ñoo teggi lépp. Sëñ bi daf ne nu toog leen ma di leen berneel, ndax yéen ay waayu sëñ Fallou ngeen. Ba nu ñëwee ba tey dara jeexul, wallahi azim, lépp mi ngi mat. Soxna May Yaay Puy, sëñ Abdou Karim, macha Allah, dara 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 manqué wu, lépp a ngi mat, macha Allah. Waaw, mi ngi noonu, donc sant rek.
Voilà, nga nekk ci keppaaru Serigne Abdou Karim, des fois nga joué ay rôle yoo xamante ni peut-être sénégalais du ñu apprécier, sénégalais dañuy jaawale nit ki nga xamante ni moom mooy Amina ak la personne bi nga xamante ni moom mooy joué. Tey naka ngay def ba tey ba gérer loolu yëpp nga xamante ni doo ci am benn xarma Yàlla ak ñi nga xamante ni ñoo di waa kër gi?
Waa, xam nga, yaakaar naa sénégalais yi bu njëkk la ñu amoon problème mu personne ak personnage, parce que léegi sénégalais yi xam nañ exactement lan mooy rôle, parce que am na rôle yoo xamante ni, am na rôle boo xamante ni joué naa ko, xëy na au début am na ñu ma mere woon, mais à la fin dañoo comprendre. Te man Yàlla daf ma defal lu particulier, mooy gisuma ko ma bañ. Sénégal man gisuma ku ma bañ, te loolu dama ciy sant Yàlla, macha Allah. Man moom ñëpp ma bëgg, koo romb dañ naan Amina ngi nii, Amina bu sëñ Fallou, bëgg Fallou ngi nii. Te loolu dama ciy sant Yàlla. Te nag du taalibe Serigne Touba yi kese de, taalibe Tidiane yi, waa Ndiassane yeeg fépp laa la wax. Foo dem fu ne rek samay fans ñu ngi fa. Te joué ma fi toju ma wala joué ma fi loo xamante ni nit mën na ni kee mi ngi nee, mais sant Yàlla la, parce que loolu du ñëpp ñoo ko am. Te heure bu ma génnee itam nit ñi dañ may déglu, dañ may jox nopp, donc damay sant Yàlla bu baax.
Mën nañ la xaar ci yeneen projet ci at bu bees bi?
Waaw, bien sûr, maa ngi si, am na si projet bu ma nekk, parce que am na maison de prod bu ma contacté il y a pas longtemps. Donc ñu ngi am lu ñuy préparé daal, ñu ngi am lu ñuy waaj.
Xotteeku wala lu
Lu tireeku.
Lu tireeku.
Lu tireeku, waaw.
Sëñ bi du wax.
Sëñ bi non, sëñ bi du wax, ndax man Yàlla def ne damaa nekk ndongo boo xamante ni xam naa fi may teg sama tànk. Waaw, tamit bëgg buzz tamit du ma jaral def yenn yi, ndax même bu dul dara damaa am famille, sama yaay ak sama doom. Donc am na yoo xamante ni mënu ma ko permettre sama bopp, même bu fekkoon ni man bëgg naa ko sax, maanaam sama entourage mayu ma ko. Rawatina nag ma jokk ci waa kër sëñ Fallou, xamuñu lu bon, duñu def lu bon, duñ ko digle.
Ok, kon tu yow tu.
Sant Yàlla nag, parce que xam nga li naan uude ni mu la gis rek la lay ëwalee. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que producteurs yi heure bu ma woowee, maanaam rôle yu responsable lan ma jox. Des fois nag du ñàkk ñu jox la ay rôle seytaane ak yooyu, mais yooyu du.
Sa kanam gi moo nuru kanamu seytaane, parce que yow mii ni ngay xapp-xappale nii.
Yow xanaa xam nga man doomu Ndar laa, te ñun dañoo yaru, baax, civilisé. Doomu Ndar baax, yaru, civilisé, teey, wax nànk, dox nànk, bëgg nu daraay problème, jàmm la ñu bëgg ak salaam.
Kanamu seytaane nga moo tax ñu lay jox rôle seytaane yow fii.
Non, xam nga rôle mooy li may wax rek, artiste warul bañ benn rôle, parce que artiste rôle bu nu la jox da nga ko war a jouer. Mais man dama am ay conviction, man am na yoo xamante ni mënu ma ko permettre sama bopp, mooy li ma la wax. Parce que sama yaay, man damaa ragal sama yaay. Sama yaay daf ma napp ba ni ma toll nii, daf may dóor, na ko ñëpp xam, ndax su ma defee lu ma war a def teel pes la may def.
Kon yow tu es pour ou contre ñi nga xamante ni maanaam dañuy jouer ay rôle yoo xamante ni kilifa sax du ko mën a seetaan, sàkkantuma xale?
Non, je ne suis pas, maanaam mënu ma ni je suis pour ou bien je suis pas contre, parce que xam nga lu tax du ma juger, parce que ku ci nekk yaa moom sa bopp, tu es libre de faire ce que tu veux. Man je ne juge personne, ku nekk yaa xam sa plan de carrière ni nga koy dérouler. Mais man sama bopp laa mën a waxal. Man Amina, am na yenn rôle yi nga xamante ni je ne peux pas me le permettre, du ma ko jouer, ndax sama entourage, sama yaay, sama doom ak fi ma nga xamante ni fi nga ma fekk, mënu ma ko def quoi, loolu la.
Situation politique réew mi du ñàkk ñu waxtaan ci, parce que sénégalais yi nee nañ yéen acteurs yi ou bien yéen actrices yi da ngeen di toog jàpp seen njàmbur, du ngeen leen jàppale bu réew mi dee yëngu, duñ leen gis ngeen wax. Bon, après nag, bon, yéen acteurs yi la ñu wax, ñu waxuñu ñun animateurs yi, waxuñu ñun, yéen acteurs yi la ñu wax, actrices yi.
Léegi la moo tax nga génne sa bopp yow?
Ñun du ma acteur de.
Waaye yow léegi dama la, yow tu n'es pas sénégalais yow?
Man je suis sénégalais, mais.
Tu as ton mot à dire.
Yow mi tu as ton mot à dire.
Mais bien sûr, mais képp kuy sénégalais am nga droit wax que.
Mais yéen la seen moo gën a jëm kaw, parce que yéen ay feeñ.
Mais xam nga problème bi lan la? Nga nekk acteur, nga nekk animateur, lu mu mënti doon, sénégalais lambda ci boppam am na mot à dire ci situation dëkk Waaye yow lan moo tax nga bëgg ma wax loo nii?
Mais yéen a gën a am mot à dire. Ah, mais da nga wax.
Man moom je suis apolitique, du ma wax ci politique, mais lenn moom ñaawlu naa ko, mooy situation dëkk bi actuellement. Faruma kenn nag, mais dëkk bi ni muy doxee nii actuellement nii, vraiment ñaawlu naa ko. Tee nga maa bàyyi, tee nga maa bàyyi, doo wax loo de, faralu ma kenn, sama bopp laa.
Mais situation réew mi.
Man sama bopp laa faral, maay jox sama bopp dépense.
Réew mi ni muy doxee nii neex na la wala?
Déggoo ma de, dama ni sama bopp laa faral.
Amina, réew mi ni muy doxee neex na la wala neex?
Déggoo ma de, maay jox sama bopp dépense, maay fayal sama bopp kër, di fayal sama bopp ndox ak courant, faruma kenn, sama bopp laa faral.
Mais réew mi ni muy doxee.
Sëñ Fallou laa faral.
Ni réew mi di doxee doo ci wax.
Maa ngi ci sëñ Fallou.
Bonne nuit.
Bonne nuit, doo nit.
Moo dox ci diggante Tické Laobé ak Zal Mbaye. Xam naa du ñàkk nga yëg li nga xamante ni moo ca xew, ndax ki nga xamante ni moo di Tické Laobé yóbbu na Zal Mbaye police cybercriminalité.
Yaa ma ko yëgal de. Maa ngi nii ci màggal gi laa nekk, presque un mois ngi nii suivre ma actualité. Ci màggal gi rek laa nekkoon, nekk ci sëñ Fallou rek. Yaa ma ko yëgal, yëgu ma woon problème. Kon dañoo am problème ñoom ñaar.
Am nañ problème kay, génn xasante beeg yàqante bu metti bi nekk ci dëkk bi.
Yéegu ma ko de, yaa ma ko wax. Te bu fekkee ne am na nag, maa ngi leen di ñaan Yàlla ñu delloo seen xel te xam ne lu dul jàmm, jàmm ko gën. Waaw, te ay nit bu ñuy ànd dañuy yéenante jàmm, rafetal xol yi, ndax xëy na tamit njuumte mënul ñàkk, waaye daal nan laab xol yi rek, raxas ko ba mu set.
Li ngay topp Mame Ndiaye Savon moo tax mënoo cee wax dara tamit. Dégg naa Mame Ndiaye rek ngay topp.
Waa, xam nga Mame Ndiaye, lu tax ma koy topp? Dafa nekk taalibe Sëñ Fallou, ma bëgg ko lool nag. Su baax, xam nga ne su may nelaw guddi TikTok laay jàpp, te Mame Ndiaye laay seetaan suba ba ngoon jot.
Da ngay bañ ku la liveal.
Kan man? Maam bu ma livealee bëgg naa. Musuma koo gis, aw ma numéro am, xaw ma ko, leer na Serigne Fallou Mbacke, mais dama koo bëgg ndax bëgg gi mu bëgg Sëñ Fallou. Wallaahi azim, man ku bëgg Sëñ Fallou dama lay bëgg ak noo mënti men, ak noo mënti men. Te Mame Ndiaye dafa bëgg Sëñ Fallou ba yemalew koog dara. Man ku bëgg Sëñ Fallou bëgg naa la.
Dinaa la booleeg mu liveal la.
Kan? Waa, na ma liveal, bëgg naa. Tické, xam nga man, est-ce que xam nga benn affaire? Man damay wax naan su ma nekkul woon saraxule ak naar, lawbe laay nekk. Kon mënoo ma jaxaseeg lawbe. Tické sama xarit la. Rek leel dégg.